May seex sama borom kër, damay faral di saw lu bari. Man loolu laa xamul pour lan la.
Dangay saw lu bëri, cela veut dire yow awra bu duggee dafay aller retour rek nga looral foofu yëpp.
Non, même pas, mais day neex ba may saw daal.
Ah, parce que femme fontaine nga, ma chérie, danga xamul sa bopp rek.
Ah, ok, loolu.
Femme fontaine nga moo tax te, n'est-ce pas, yow neex-neex rek ngay sentir.
Waaw, dëgg Yàlla.
Déggal loolu ak wuyu kii, maa ngi moom a yem. Femme fontaine la, loolu du benn problème te loolu du saw, ma chérie.
Ah.
Parce que boo ko xeeñtoo amul xet. Amul xet, amul couleur.
Amul benn xet.
Waaw kay, amul xet, amul couleur, loolu du saw, sa ree yi lay jóge. Damay dul nag, xaw ma dama koo liiroon, mu ngi noonu, du saw, ma chérie.
Naa ba sonn nag pour jot la moom.
Waaw, dégg loolu. Waa léegi jot nga ma, xamal ne du saw. Femme fontaine nag te yow lu raar nga am, loo xam ne jigéen ñu bari amuñu ko, te lu doy waar a ngi noonu di daanu daan yéen yéenay te newoon naa sama waa live privé, newoon naa leen ngay saw di ngay daanu di saw, ñam ngeen boobu. Gis nga affaire yi, mbaa booy saw daanu bi day ñëwaale.
Billaay, lu neex sax.
Oya wuy ma xarit.
Bés ki awram bi gore dina. La ilaha illallah.
Allahu akbar.
Parce que man dama ko defoon juste pour mu bañ a comp, su ma xamoon duma ko def, parce que certes yaatu woon naa, mais pas yenn yaatu yi quand même.
Tey nga dee de.
Parce que affaire am bi mu ngi ngande, musuma gis li bu ma jógee sama ndeeg baay.
Hee.
Lan ni kaa laa daan def.
Déggal loolu yow.
Je te jure.
Waatal, ñëwal, du xew.
Xaaral tëj bunt bi.
Tëjal buntu bi balaa yàqkatu kaay di dugg si. Waa kër yi yëpp
Maa ngi si. Bëgguma kenn ko ma juge nag.
Ku la fi jugé xarit, ma bloqué fépp. Ñu maa ngi yow kese ñu continuer cas bi. Luy loolu, ku la fi jugé ma bloqué ko, moom mooy dem waaye yow doo dem. Ñëwal.
Baax na. Man dama divorcé.
Waaw.
Mais bi ma divorcé nag, après ça sama frère bi ma amoon noonu, amoon naa, sekkoon naa ak moom quoi. Mais maa ngi fekk ak moom nag yorul awra góor, maa gis ci.
Awra lan la yor, jaam?
Jaam kay. Jaam pro max yow. Léegi nag maa gis ci damay sekk ak moom, sekk ak moom. Après dama mujjee yaatu nag. Duma la fen. Léegi man ak moom ñu séparé wu. Après ma xamante ak benn waay boo xamante ni jëkk jabaram dafa gaañu. Mu am ak moom ñaari doom. Waa ji bëgg maa takk, mu nekk waa ju sérieux nag. Bëri yërmande. Genre le papa idéal quoi, le mari idéal franchement.
Ndeysaan.
Mu ne Voilà, l'homme idéal, voilà.
L'homme idéal daal. Dans tous les sens.
Mu ne man bëgguma caaxaan, dama la bëgg takk nga nekk sama yaay doom, xale yi dama woowee maman, tu vois.
Ndeysaan.
Fekk dafa ñëwoon fi vacances, mais on s'est connu dans la dernière semaine de leurs vacances. Mu dem, mu gisante nañ, mais mosuñu am intimité ci yooyu. Xam nga ñoo soog xamante, mënuñu am loolu.
Dëgg la.
Léegi bi mu demee, mu ne ma, mais moom may bés si dafa nekk nit koo xamante ni dafa bëgg jigéen mu téye boppam. Te xam nga expliqué woon naa la sànq fii moom Khoudia Badiane. Léegi
Bayaalu Xuja Badiane, waaw.
Bayaan Khoudia Badiane. Léegi instant bi moom dafa ñëw. Léegi ma ne moom comme wax na ma ko sëy, nee na ma dans 2, 3 mois day ñëw bëgg takk. Ma xamante benn chirurgien Sénégal fii. Mu fay ko xaalis. Waa ji opéré ma pour ma tëjuwaat.
Ok, defaraat sa cër yi daal, waaw.
Defaraat ko, waa. Ma ne ko man bëgguma nag may génne deret ak yooyu ndaw ak yooyu, non non, man naa seere rek bu baax. Pour waa ji bañ a sim. Parce que dama ko def. Waa ji démb la ñëw. Bu mu ñëwee démb ci suba. Guddi gi ñu gisee. Gisee takk nañ sëy bi de. Xam nga sànq pour ma laa la waxoon. Bés ki awram bi gore dina. La ilaha illallah.
Allahu akbar.
Parce que man dama ko defoon juste pour mu bañ a comp, su ma xamoon duma ko def, parce que certes yaatu woon naa, mais pas yenn yaatu yi quand même.
Tey nga dee de.
Parce que affaire am bi mu ngi ngande, musuma gis li bu ma jógee sama ndeeg baay.
Hee.
Bés man instant bi dama traumatisé.
Ah, man mi je suis traumatisée à ta place nii, wóor na kii maye. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Dafa yaa ma yokk ak
Ah xarit nag, mu fi mu ne ni ñëpp a stressé pour yow. Wóor na kii maye, ñëpp a stressé pour yow. Yow nga dem def affaire bi lépp pour nga ñëw souffrir yow tey nga tey rek ngay ci. Waaye waa ji la mu ñëw yëpp yow, ma chérie, waa ji kañ ngeen xamante?
Bu ñu xamante mu ngi tombé, je pense ay octobre daaw la woon.
Tey nga dee de, octobre daaw bi.
Octobre daaw, mais man ak moom suñu xamante dernière semaine seen vacances la woon. Moom doomam yi. Donc jotuñu flirter pour ma xam quoi, essayé wu ma. Ba pare nekk nit ku sérieux, mooy ñu nga xamante ni.
Waaw, doo xam nooy testé marchandise bi.
Yooyu xam nga, merci.
Waaw, doo xam nooy testé góor yooyu nga xam ne daal duñ la may benn accès, doo xam fooy jaar ak ñoom ba xool lu ñu ngemboo.
Parce que moom dafa njool, macha Allah, jantal mu ne ma man.
Yow newoon naa la ñu njool yi yu gudd la ñuy yor.
Waaw.
Ah, baax na ba may wax du dangaa
tudd. Mais dama foogoo yi mu ñu Kële moom maa ngi taal, mais gis naa lu la.
Ñu ci bëri du ñëpp. Waaye foo ko gisee te takk gi am na waaye foo Waaw, mais foo ko gis?
Nañ. Démb la ñëw, démb.
Waa, noo def ba xool marchandise bi?
En fait démb la ñëw, démb si suba si. Léegi man dama liggéey woon bi ma wàccee noonu. Après nag moom, man ak moom ñu gisee, mu ñëw sama kër. Comme takk nañ ba pare, après ñu nekkoon sama néeg, nekkoon fa flirté.
Di flirté, waaw, comme takk gi am na rek ngeen di xaw a
Laal ma ko nag, mais affaire bi laal na sama.
Yow de, ah, waaye ñaata ngëb la maye yow?
Ñett ak am na nga may bés.
Ñett ak langal, ah pourtant ça va de boobu.
Loolu dafa dijj.
Ah, daa dijj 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 yooyu.
Je te jure, ngandi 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 ngandi, musuma gis ci.
Yii. Xarit yow nag mooy kooku di doon naan tey la la Yàlla doon xaar, yow nag tey rek la laa ilaha illallah Muhammad rasulillah.
Ba si démb ci guddi nelaw ma.
Yaa yey bañ a nelaw nag xarit, nii lii noo koy gisee di nelaw, parce que danga naan lii bu duggee ci man, lii buy dugg ci man, ah, fépp lay teppiwaale.
Damaa rëcc, man xaw ma ku ma defaraatal lool. Te moom médecin bi daf ma newoon.
Nee na bés si doone ñii ñuy testé, man dama wax testé leen ba sonn xarit, man testé leen dama ko wax ba sénégalais yëpp nee nañ man maa yàq jeunesse bi. Man loolu dama fépp laa ko wax, testé leen, def naa ci bi, dinaa ci defaat vidéo parce que foog naa ne duggagul. Damay wax ba sonn, waaye ku ci déggul yii rek jël surprise yi. Kii mu ngi nii, bu testé woon du dem defaraat kii wam, du dem di ñawaat ndaw naka taatami ba tax King Kong ñëw ne ko waaw kay, xam nga kii, waaw kii moom boo nee baadoola moo awraam ba moo baadoola kay.
Bëgguma reetaan.
Booy reetaanee kay, waaw merci, yaa ngi ree sa musiba xëy rek nga dee.
Médecin bi daf ma newoon dañ koy teel a def su fekkente ni moom xam nga ne day ñëw d'ici 4 mois. Comme waxante naa ak moom ba pare, sama famille yëpp xamante nañ.
Yow sa question bi loo ci nar? Yow sa question bi nga posé loo ci nar yow kii rek leen.
Léegi xoolal, médecin bi ne ma da ngay def, boo defee. Après il faut nga bàyyi au moins minimum 3 mois, comme ça affaire bi mën a wér normal normal. Bés si ma def ko semaine boobu, sama waa kër ma ne leen damay dem mission, xam nga damay dem mission sama liggéey des fois. Ma ne sama waa kër damay dem mission, ma dem sa clinique ba. Fekk daf ma yónnee woon xaalis. Xam nga ñun suñu aada, góor bu lay takk da lay may jënd valise yére ak ay lépp li ngay soxla daal, li jëkkër bi soxla dara koy
Ok, waaw.
Léegi mu yëkkati xaalis bi jox ma, mu ne ma da ngay commencé jël ndànk ndànk ndànk, ngay dajale le temps que may mariage bi kii. Man ko waaw, parce que xaalis bi man ma tàggu ko ne ko damay dem mission, fi may dem amul réseau. Xam naa ne ay 2 jours yooyu après su ma duggee si ville bi naa ko woo. Mu ne ma waaw. Ma dem def opération bi, fekk sama waa kër xamuñ sax man maa ngi fii nii ci ville bi. Ma ne clinique ba ba génn, jël chambre d'hôtel, nekk fa quelques jours ba mën a dox normal, mu ñibbi sama kër. Parce que déjà souffrance boobu rek ba ma si amee, ndax affaire bi dafa métti, coono bi, souffrance bi. Ba pare man xam nga lan moo ma traumatisé ba ci sama mariage. Première fois bi ma ko góor ki dindee sama ndaw.
Ma takkoon.
Waaw.
Ba si guddi googu dama daw waaj ba sama bopp bi dugg si boolu supp fii.
Kon yow da nga sëyoon?
Dama sëy ba divorcé.
Waaye yow sëy ba divorcé, léegi lu jaroon ngay defarwaat sa taati?
Dama sëy ba divorcé, mais mariage bi yàggul. Ba pare dama divorcé, toog sëyuma yàgg na. Parce que moom bi muy wax ak man daf may naan instant yow moom xam naa instant bi foofu moom xat na, delluwaat na place bi yooyu xam nga.
Moom moo lay wax yooyu noonu?
Waaw, moom moomu ko doon wax.
Yow tamit nga ne ay bu awra duggee day réer te gàcce la, xaaral ma dem defaruwaat.
Réglé wu ma te kii ndeysaan dafa nekk ku baax, bëgguma mu raw ma. Bés man sama première fois nga xam ne sama ex déchet bi ma doon jël ni ma sonnee ni ma doon daw ba sama bopp bi ci booru supp bi la dugg.
Vite en besogne kay, Yàlla la ko tax a wax, je te le fais pas dire Rokhaya nen tu es allé vite en besogne. Non, dafa xam nga rek, xam nga gàcce la ci jigéen, wax dëgg Yàlla gàcce la ci jigéen, góor dugal awra, awra ba daal di réer, loolu moom gàcce la, nga wax ko ou pas. Waaw, ku góor ki mooy andi, ku góor ki dugal nga koy laaj ba xam dugg naam duggul. Waa si yooyu gàcce la ci jigéen nag, awra bu rëy moom nañ waxante dëgg, gàcce la ci jigéen. Awra dafa war a xat, ku góor ki dugal ana bi seere ko foofu, waaw foofu daal di toj, muy am ay aller retour yu am jom, loolu ngay sentir neex neex, ah sinon autrement tu peux pas, ma chérie. Fu mu ne nii nag tu vas passer à la caisse.
Affaire am bi da mel ni.
Ah.
Dama tiitoon rek, mais su ma defaraatul woon moom du si sib dara, affaire bi mu toll nii ak man ni ma meloon ak.
Waaw, mais loolu xamoo ko parce que testé woo woon xarit. Yow daal test bi daal nga faillir daal, yow foofu nga failliree. Lii yëpp yàq sa xaalis, dépensé si xaalis, def ci lii yëpp pour demaat dundaat coono gu rëy a rëy rëy.
Ak métit bi encore.
Ak mitit bi encore, merci, parce que yow du defaraat ndaw pi xaw ma ndaw yooyu artificiel yooyu, yow dañ kaa defaraat ba mu koddaaral delluwaat comme na woon fa woon. Yii xarit, demal ba wuy ma, boo tëddee ba pare ñëwaatal, dégg nga, nga nettali.
Billaay man dina ma rey rek.
Ah xarit, du fii nga koy jooyee de, wuy ma, wàccal ci suuf, du ma nangu nga fiy jooyee. Wuy ma, wàccal gaawal. Yee jooyi kay du wuy ma, bul jooy fenn. Yow jooy yi nga nar a jooy, économiser ko, maa la ko ñaan, économiser ko ba nga dem ba ca kër ba ca néeg ba noonu, jour bi ngay tëdd. Waaye foofu nga yow yaa war a jooy, waaw kay, mais instant yi bul jooy de, parce que jour ba looloy andi après rek ngay def, waaye rongoñ du génn.